Mbokk yi, ñu ngi fii box number 5, ñëw fekk fii ki nga xamante ne moom mooy Adama. Bergerie bi mi ngi tudd Di Diallo's Farm. Di Diallo's Farm nekk ci liggéey liggéey bu am solo ci élevage u Gambie. Est-ce que mën nga ñoo présenter borom box bi bala ñoo dugg ci box bi, moom mooy kan?
Waaw, salaamaaleykum, di leen nuyu, di leen wax ne bisimilah si Di Jallo's Farm. Ñu nga xam ne fii nii si foire Gampras 2021, ñu nekk box number 5 ak box number 6. Di Jallo's Farm nag, ku ko jiite di président IJ Jallow, moom box bi moom la ñuy liggéeyal, waaw.
IJ, def naa moom mooy président association bi, mu nekk di liggéey liggéey bu am solo. Naka ngeen nekk di dundee seen première foire?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, di xam ne di wax ne niñ ko foogee woon nag, sant Yàlla romb na ko. Ndek ñu ngi ñëpp bëri ñu ngi doon wax ne ndax dana dem, ndax du am. Ñu bëri loolu lañ doon wax ne du am. Ñu sant Yàlla tey ñu dem ba dem box yi dem ba den saa lu teg. Kon sant Yàlla rek, waaw, sant Yàlla rek.
Est-ce que mën nga ñoo wax yan sujet moo nekk ci biir box bi?
Waaw, fii laadum yi ñu fi yor nag, bu ci jiitu mooy baay bu. Waaw, baay bu moom doomi setu Teranga la ak Avenir. Waaw, moom setu Teranga la ak Avenir. Waaw, mu ànd ak madame Diallo, di jabar, mu tuddee ko IJ tuddee ko jabaram nag, Aji Lama Diallo, moom la ko tuddee, muy madame Diallo. Waaw, madame Diallo moom doomi Picasso la. Waaw, moom di mu Picasso la. Nga ñëw am Jina Baas, suñ dawkat bi, suñ olympien bi, Jina Baas, moom doomi Chicago la. Waaw, nga ñëw am Dalanda. Waaw, Dalanda moom foog naa moom kenn du ko laajte, ndek Dalanda moom ñaari doomi Biram Njéemi ñoo ko jur. Waaw, ñaari doomi Biram Njéemi moo ko jur. Nga ñëw am Debbo Pulo. Debbo Pulo moom tamit doomi Avenir la. Waaw, yooyu la fi yore, moo ànd ak ñoom. Den nga ñëw am suñ métas yi, ñu jiite leen ko àndal ak seen papa di IJ, président IJ moom la tuddee boppam, moo ànd ak yeneen race yi yu nga xam ne moom la ñoo liggéey. Mu ne moom dafa bëgg a liggéey raasu boppam. Loolu la commencé di lii ba génne laadumu boppam, loolu la bëgg, loolu la commencé di liggéey. Jël first generation bi, métis yi boole leen ak laadum yi, mu gee wàccee ñu boole leen ak beneen, jaxase leen. Ci loolu la nekk di liggéey, incha Allah.
Aywa, mu nekk lu am solo. Kon IJ nekk na di def liggéey bu am solo ci élevage u Gambie, ndax gis nga ko nga xamante ne moom dafay def ay métissage yoo xamante ne nee na xaru boppam la bëgg a créer. Bu soobee Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Loolu nekk lu am solo, mais lan mooy nekk sa kàddu gu mujj? Xam naa après dinañ ko gën a yaatal, incha Allah.
Waaw, incha Allah, di sant rek, di sant waa Ladoum TV ñu nga xam ne tey ñoo ñu ñëw tey rafetal bés bi. Ndeg boo gisee ñëpp di ñu gis, di ñu seetaan fu nekk si aduna bi tey, gaa yaa ngi fa tey, ñu ngi xool tey, di ku nekk ngi kontaan. Di sant, di gërëm suma président, suma boss Ibrahima Diallo, ku nga xam ne wax dëgg Yàlla man waxuma ne suma boss la, dama koy ndamoo, ku nga xam ne dama jàpp téye ma comme rakk ju mbokk ndey ak baay. Saa yu ne mu ma encouragé, di ko doole, di ko ñaanal rek, moo xam lu mu bëgg, yal na ko ko Yàlla jàppale, fu mu bëgg a yóbbu femme bi ak fu mu bëgg a yóbbu élevage yi Gambie, yal na ko Yàlla jàppale ba élevage ak femme bi egg fa, incha Allah. Remercier, jërë ngeen jëf.
Aywa, jërëjëf. Kooku mooy Adama. Ñu jàll ci box number 6,